Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli ci Yenent bi, sang-sang yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant suñu ñaari waajur. Santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sang-sang yi.
Ndeysaan.
Di gërëm nag barkàlla sëñ Muntaxa Mbàkke Mballa Isa buri sëñ Mbàkke Maara Mbàkke, Yàlla fi yàgg taal.
Amin waay, ndeysaan, amin yaa rabbi.
Su ma duggee biir Touba, sama xel day dem tubarkàlla Tawféex, Cheikh Abdou Mbàkke borom Tawféex. Maa ngi koy ziar Balla Isa, Yàlla na fi yàgg te wér. Habib Mbàkke waajuram Balla Isa, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin.
Ma fàtte tubarkàlla, damay xuus rek jàll ba Tiwaawan. Ñaan kilifa diine yi fi nekk, Yàlla na fi yàgg te wér. Jàmm ci la lépp xaj, ñaan seen barke maam.
Amin.
Jàmm gën koo yokk. Ma fàtte waa Njaasaan, macha Allah, ñu defal ñu ñaan. Ma fàtte Canaba Canaba, du ma fàtte Laayeen Laayeen yi, du ma fàtte Ñaseen Ñaseen yi, macha Allah. Barkalla, macha Allah, ñu ngi ci rajo bu mag bi ñu naan ko MD, macha Allah, ànd cee kan tubarkalla Papa Diop la voix d'or. Macha Allah, tubarkalla. May nuyu nag waa rajo bi nag, tubarkalla, ñoom ñëpp nag, ëtt ñëpp, bàyyuma kenn, góor, jigéen, mag, ndaw. Di ko commencé, macha Allah, ci kilifa gu mag gi, di wàcc nag ba ci suuf, tubarkalla, ci góor, jigéen, mag, ndaw. Di ñaanal nag ñu tëdd ci lal hôpital bi. Maa ngi ñaanal ñu tëdd ci lal hôpital bi, Yàlla na leen Yàlla may wér.
Amin yaa rabbi.
Yàlla may wér, Yàlla may leen kattan, Yàlla may leen lu ñu fajoo, Yàlla may leen lu ñu doole ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ñaan ñi nekk ci kaso bi ci barke Seydina Muhammad, Yàlla leen Yàlla sàmm, Yàlla génne leen fa, Yàlla dolli leen sutura, Yàlla musal leen ci cat ak làmmiñ bala ñu defoon ci barke Seydina Muhammad, ñu bañ cee duggaat.
Amin waay.
Maa ngi ñaanal way dawda yi nga xamante ne ñoo jiitu, Yàlla leen Yàlla yërëm, suuf oyof seen kaw. Képp ku dëdd, Yàlla la Yàlla yërëm, suuf oyof seen kaw ci barke Seydina Muhammad. Yàlla leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana firdawsi. Ñu ñaan nag ci daraja yonent bi, ñun ñuy liggéey ci rajo bi, Yàlla nañu Yàlla may kattan, Yàlla nañu Yàlla may wér, Yàlla nañu Yàlla may fekke, Yàlla nañu Yàlla may tal.
Amin yaa rabbi.
Ndax nag barkalla, macha Allah, Papa Diop, ci la lépp xaj. May ziyaar nag soxna Félicita, taalibi Sëriñ Fàllu Mbàkke bi, duma ko fàtte benn yoon, tubarkalla. Nee naa la kooku mooy bolom lu lay déranger. Nee naa la lu lay déranger, macha Allah, dafa ala daw me, day dox di dikk, di dox di dikk, tubarkalla, ba yegg si ci soxna Kolle, ba koy pelloog ak kan, macha Allah, ñu ne Papa Diop borom voix d'or, laaw la cat.
Macha Allah, ndeysaan, tubarkalla, jërëjëf.
Yàlla, Papa Diop, xam naa dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare. Boo nuyoo ba pare, tubarkalla, may doog a xuus, ndax tubarkalla tey Papa Diop, boo nuyoo ba pare tey émission bi dafa doy waar, Papa Diop.
Émission bi dafa doy waar, tubarkalla, soxna Collé Mbaye bu MD rajo. Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum ëttu këru diine yépp. Ñun waa MD rajo ñi ngi leen di nuyu, mag, ndaw, góor, jigéen, tubarkalla, képp koo xamante ni kii yaa ngi safoo MD rajo, rajo diaspora bi nekk fii ci Italie, di bëggal askan bi, di leen jox xalaat bu rafet, di leen indil xel ak xalaat, di leen jox ngeen di ko wétali ko ci seen kër. Moo xam yaa ngi sëy, moo xam sëyoo, ndaw ki jàng, ki ci bureau bi, chauffeur bi, képp koo xamante ni kii yaa ngi déglu MD rajo rek, sa participation mi ngi ci biir, li la mën a jëriñ mi ngi ci biir. Boo ko dégloo rek, MD rajo di nga ci dégg loo xamante ni piqûre lay doon ci yow. Bis bu la sa bopp dee metti, comprimé la, boo ko naanee mu sedd. Ku koy MD rajo. Soxna Collé, tey nga indeeti lu am solo, ndeysaan, muy émission lu lay déranger, ndax defe naa ne askan wi ñu bëri am na lu leen di déranger, waaye mënuñu koo lijjanti. Waaye xam nga fu ñu koy lijjantee? Fii ci MD rajo. Bu ñu koy lijjanti nag fii ci MD rajo, duñu la dóor, duñu la saaga, dañu lay raay, di la nës nësal, di la wax ba nga dellu si ba bala nga defoon doona ko defati. Waaye balaa maa ñëw ak yow ci émission bi, damay nuyu askan bi, nuyu auditeur, auditrice yu MD rajo, di nuyu suñu naataango yi nga xam ne si di ñoo rek fii ci rajo bi, ndeysaan, tàmbalee ko ci soxna Ayda ba ca France, tubaarkàlla, taalib bi Serigne Saliou bi. Maa ngi ñëw ci Ndey Penda, sama jigéen boobu nga xamante ne borom actualité ci peggu Papa Diop, ndeysaan, taalibe Baye Niass laa diva. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom Ndey Penda Fall. Ah, ak kan maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax Jooma Seen, Ah, kooku tamit duma ko fàtte ndeysaan, sama séeréer boobu noonu tubaarkàlla macha allah, ak Serigne Modou, ñoo xamante ne ñoom ñooy jàkkaarloo di def seen émission bi nga xamante ne bii mooy lu tax a tax. Waaye nag maa ngi dellu ci bu baax a baax a baax a baax Serigne Modou Seck tubaarkàlla, dama koy nuyuwaat da à part moom ndeysaan, borom baat bu neex boobu ndeysaan, moom it borom xalaat bu rafet bi tubaarkàlla, ak mën a wax lu baax ci Papa Diop. Waaye maa ngi ñëw ci Alaaji Birane Cissé, Serigne Cissé alxuraan ndeysaan tubaarkàlla, maa ngi koy ziar bu baax di ko nuyu. Waaye nag maa ngi ñëw ci sama jumeau Alaaji Malick Diaw ndeysaan, directeur MJ rajo, sama directeur bu ñaaw bu nga xam ne sama seex la tubaarkàlla. Alaaji Malick, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ku des ah la directrice Pendista, taalibe Serigne Fallou bi accum kokoy Pendista. Pendista, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Ale Ndaw borom politique, ale maa ngi lay ziar bu baax tubaarkàlla. Ale mi ci yar gi, ale mi ci teggin gi, ale mi ci wax bu teggi tubaarkàlla, ale maa ngi lay ziar bu baax man Alaaji Papa Diop. Auditeur auditrice yi, kon nag Alaaji Papa Diop ñu ànd fii ci plateau bi jàkkaarloog Soxna Collé Mbaye, ñu indil leen émission bi nga xamante ni mooy lu lay déranger.
Waaw Papa Diop, macha allah, nee naa tubarkàlla, yow di ànd ak yow fierté lay doon ci man. Macha allah, ndaxte tubarkàlla mag ju baax nga.
Ndeysaan.
Macha allah, te liggéey macha allah rafetlu nañ ko. Waaw Papa Diop nag tey tubarkàlla nee naa la yëf yi tey day na daw da yaram, ndax li tax na daw yaram, xew-xew bi am dafa métti.
Dëgg la.
Ab médecin tubarkàlla ne divorce yi góor ñi, buñ nee divorce yi ne femmes yi, ndax tey tubarkàlla nee naa la émission bi li muy laal day bari, day laal sax ba laal te tubarkàlla ñi nga xamante ne dañuy sëy te bëgguñu tubarkàlla toog ci sëy, amuñu ku leen dimbale, amuñu ku leen jàppale. Ki nga xam ne tubarkàlla daa takkoon soxnoom am ak moom ñetti bant. Mu amee moom ñetti bant, jël ay xale ak xale nu mu sensible, nga jur sa doom ci farata sunna Muhammad, ngénte ko macha allah, def ci moom la nga war a def ca moom ba mu màgg ba am at yi mu am, nga jël ko tëral ko tubarkalla macha allah, ñu ne déeta waaye nga dur ko pikiir moo xam mu doon loo xamante ne da koo rey lu ñaaw, ñëpp nag di ko jooytu, ñëpp di ko ñaawlu, doon loo xamante ne kenn rafetlu ko. Tey émission bi kaa bi tey lool la, parce que tey lu lay déranger dafa doy waar, ñëpp di ko mettitlu, ñëpp di ko jooylu, àdduna wër nga këpp di ko waxtaane, Sénégal di ko waxtaane. Ndax nag tubarkàlla Papa Diop, yaakaar naa boo juree sa doom ak loo mënta joteeg yaayam, même bu la taxawoon sax laa la wax, ak lu mu mënti doon ci àdduna, waroo mën a teg paaka, waroo mën a pikir mu dee, nga teg ca sa bopp, nga boole ñaata. Tey nag borom xel yu guddi yi lay waxal, macha allah, borom xel yi nga xamante ne tubarkàlla ku wax ak ñoom ñu déglu la. Tey Papa Diop ñooñu laay waxal, ndax am na ci loo xamante ne dafa metti, ndax xale yi ay muuminu yàlla lañ, ñetti xale, ñaari góor benn jigéen, ay muuminu yàlla lañ. Ñoom problème ba ak lu mu ci mënti doon seen yoon nekku ca.
Dëgg la.
Ak lu mu ci mënti doon, lu mu mitti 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 mitti, ah man de rafetlu ma ko. Jigéen ñi nag sonn nañ, ñii nee nañ seen sëy bu ñu nekkee góor, bu ñu leen ñaanee divorce bañ génnee, nee nañ ah lettre la bind, lettre Papa Diop, lettre nga bind ko bataaxal, bàyyi koog sa soxna, ñu tasaare ko ci koo am ak ñetti bant, nga yàq àdduna ba. Papa Diop, ndax loolu neex na ci xol?
Jërëjëf soxna Collé, loolu neexul ci xol, ndaxte li nga wax déception la, ndax toujours rek damay bëgg bu ñuy mayee xale yi, toujours rek nañuy maye ñi bëggante. Damay bëgg ñiy sëy nañuy bëggante, nañuy bëggante bu fi dara nekkee, nañuy bëggante bu fi dara nekkulee. Damay bëgg Collé bis bu ne rek ñuy jiital bëggante gi, ndax mooy lépp. Ndax gis nga looy bëgg ngir dara wala looy bëgg ngir intérêt te bëgg ba nekkul ca biir xol ba, mujjantal ba du baax, du rafet, te yu bari yu mel nii looloo koy waral. Collé muy lu doy waar, lu diis yar na ma déggee ci biir waxtaan bi sax, xëy na xale bu jigéen ba musul woon a bëgg bu baax sëy. Maaleykum salaam, mais am nga gan Collé.
Waaw, ñu ngi ziar, man la Cheikh Gadiaga, borom kër laa ci Collé.
Waaw, jërëjëf Cheikh Gadiaga.
Waaw, ñu ngi lay
Yaa ngi ci sa biir kër. Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi dolli ziar baax baax, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax te di la ko ñaanal yow ak waa kër gi njaboot gi yëpp waaye.
Ah, amin amin waay, amin waay, amin waay, ñu ngi ziar bu baax, amin waay.
Ah, jërëjëf, sa dugg si day rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci de, wax dëgg Yàlla, ndaxte Collé bu nekkee ci plateau bi, kilifaam ñëw teew joxe kàddu nuyoo dugg, suñu xel dal na, alhamdulilah rabbi alamin. Sëñ bi sant ba.
Jóob la, Jóob la, Jóob la.
Ah, yow sama doom bàyyi nga, li tax nga baax.
Ah waaw, ñu ngi sant yow, loo tax nga baax yow it.
Waaw, man Jóob la sant. Kon nag bisimilah, ñi ngi lay dalal bu baax, lay bàyyi Collé moom mu dalal la bu baax a baax a baax.
Ah waaw, kon waaw, ñu ngi sant waa, kon ñu ngi ziar ñu biir Collé tamit bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, allo.
Waaw. Xam naa yaa ngi doon topp émission bi.
Waaw, maa ngi laay dégg, waaw, Collé laa jotagul, waaw.
Waaw, Collé jël ak Collé jël ko, dalal ko.
Waaw.
Waaw, sëñ Gadiaga, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, soxna Collé, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, yow it ñu ngi lay joxe.
Waa, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi en direct ci émission bu mag bi lu lay déranger. Barkal, macha Allah. Tey thème bi mooy maanaam boo xamante ne dafa jël ñetti doom boole ko boppam ndax jigéen.
Waaw.
Tëral leen ñoom ñetti ñëpp.
Waaw. Waaw.
Ku ci nekk mu pikir ak dorog rey la nga dee.
Waaw. Waaw waaw.
Mu doon loo xamante ne àdduna wërngël këpp ñëpp koy waxtaanee.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Doon loo xamante ne ñii nee nañ tayeef la. Ñii nee nañ jigéen a ko jaral ba mu def loolu yóbbu ay njabootam. Loolu dama lay laaj yow lan moo ci say xalaat ak lu ci lislaam wax.
Waaw, soxna Collé, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu waa rajo bi yëpp, nuyu ñuy déglu ñëpp, di sant di ziar ñëpp. Waaw, coow li moom daanaka ñëpp a ko yëgandoo, Sénégal bi yëpp yëg nañ ko. Ba tax na xam naa ne fa mu amee sax ak fa ma nekk, fa ma dëkk sax sore jegante nañ, ndax maa ngi dëkk Liberté 5 te affaire bi ñu amee Sacré Cœur. Waaw, yoon boobu saay su ne dama fay jaar. Waaw, mbir mi nag man bi ma ko déggee, xam nga mbir moom boo ko déggee da nga naan tekk.
Dëgg la.
Parce que tey doo juger ne waa ji def na rek, mais la waral la loolu lu ko lu poussé ko ba loolu am. Jar na tamit di wax, parce que ku dem ba mën a tëral ay doomam rendi leen, moment yi mu koy def war nañ xam ne kii nekkatul nit. Waaw, parce que ku nekk ak sa tolluwaay ca na ngay bëggee ak na ngay dundee. Du ma ko blâmer, du ma ko juger aussi, parce que yërmande Yàlla moom lu ne xaj na, mais nag war nañ xam lan moo waral. Xam nga Sénégal xamuñu li xew, xamuñu ku xam, dañu xam li am dañ ciy juger, mais man li ma koy juger mooy man dama naan waa ji xëy na nit waru dara waru ko mën a jaral mu def loolu ay doomam, waaye nag nañ bàyyi xel ne moment bi mu koy def nekkatul moom. Te tamit li ma ciy wax tamit, jigéen tax na poussé ko ba mu yegg foofu, parce que dafa bind bàyyi. Xam nga kii bind bàyyi wax na li ko metti ci biir loolu nag, dama naan loolu